Salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum téléspectateur Proxi TV, télé li la jege ba pare di la woon sa bopp. Képp koo xam ne actuellement yaa ngi toog sa biir salon jàkkaarloog Sista Eva, jàppal ne maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Tey nag ñu ñëw ci inauguration Darou Salam Couture. Darou Salam Couture nag xale moom moo ko yore. Darou Salam Couture nag xale bu mën, xale bu tendance, xam lu muy def, moo xam ne jigéen la, moo xam ne góor la. Képp koo xam ne xeetu baax baax rek moom moo la ñor, mu ngi ci biir boutique bi. Képp koo xam ne da nga bëgg sañse wala nga bëgg taaru, mooy ay affaire accessoire ndur maanaam moom dama koy dagg rek ñu doxantu ci biir won lépp loo xam ne xeetu baax baax la ci biir boutique bi, ma tegal leen ko ci kaw.
وبالصحابة ثم الأولياء معا والعاملين من الأبطال وبالصديق وبالفاروق ثم بذي النورين ثم أبي السبطين يا الله. بمالك المساء يا سافي أبي حنيفة قامة المحمود الله. بلا والقلم ما فوزي ثم وفتنة والوباء والهرج مع غرق والبرق مع سرق والكد يا الله هر وبرد ونهد كربة نقم دلالة حرج والخم يا الله وهامة وخطايا دالة زلل والمس والقصف ثم القصف يا الله وغلة مع جنون هلة مرد ثم الجزام والنقصان يا الله وبالخبيئة الدنيا ثم آخرة وبالفضول ما يا الله يا الله يا من على كل شيء قادر وعلى العرش العظيم استوى بالقهر يا الله إني سألتك خلقا خاشعا.
Waaw, comme ni ma leen ko waxee woon rek, nee naa la tey Daaru Salaam Couture la ñëw ci inauguration bi. Ñu gis ay yeneen i naataangoom, dama koy bàyyi moom tamit mu nuyoo, wax ñu lan moo fi indi teewaayam tey. Sëñ bi, na nga def ak tur bi naka la?
Waaw, maa ngi lay fay soxna si. Maa ngi tudd Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Tidiane Seck, ma gis la nga laal Daaru Salaam Couture, lu tax?
Waaw, Daaru Salaam Couture moom yàgg naa ak moom depuis, maak moom depuis HLM. Man moo may sañseel. Mu tijji boutique bi, ma yëg ko ci internet bi, mu woo ma téléphone wax ma ko, mu fale ma teew fekk inauguration bi balaa kenn di jël ma jël. Moo tax ma laal sama ensemble baax booleeg samay carax. Lundi moom laa fa seen xëy ak moom, dem ak moom Grand Théâtre.
Grand Théâtre?
Waaw, Grand Théâtre laa wax.
Corona bi.
Maa la wax lool parce que foofu laay liggéeyee, agent Grand Théâtre la. Donc su lëndee moom laay sañse, ànd ak moom, collègues yi mën koo gis, mën a daw si ñëw fekk sama Daaru Salaam Couture comme ni ñu koy defee chaque année.
Borom Daaru Salaam Couture, ñu gis benn complicité seen biir, ban complicité la si yéen?
Waaw, dañoo nekk ay amis d'enfance, defandoo lu bare ba ñuy toll nii, nekkandoo ay kilifa, daanaka ñoo suñuy soxna ñoo ko takkandoowee ci même mois, ci même année. Kon loolu mu nekk, Yàlla dogal lu demel noonu, ñuy ànd boobu ba léegi. Dégg nga suñu yaay seede bi mu fi seede léegi suñu kanam, mu nekk loo xam ne dañ koy rafetlu te dañuy ñaan Yàlla. Moo tax kuy àndal na nga ànd ak ku baax, ku baax rek moo jar a àndal, ndax sooy ànd ak ku baax da ngay baax. Moo tax loolu mooy suñu complexe ñun fort, mooy dañ daan ànd di liggéey. Jaay nañ marché HLM, man silip sax jaay naa ko ba booleeg sama jàng ba tey technicien, nekk technicien supérieur boo xam ne ni nekk Grand Théâtre di liggéey, moom mu nekk fii ma ko siy fekk si.
Lan mooy sa secret ba tax na yow Daaru Salaam Couture dong moom moo lay sonal, nga lancé ko ñu pour ñu bëgg a ñëw ci Daaru Salaam Couture?
Sama secret mooy li muy def qualité lay nekk, ba pare day qualité goo xam ne ni day extraordinaire, te da lay ñawal loo xam ne foo ko solee dina loo koy laaj, mbaa mu génn la dàll yoo xam ne foo ko solee dina la koy laaj. Gis nga sama jabar du sañsee fenn fu dul Daaru Salaam Couture. Donc li ma ko indaalewul, mais su ñëwoon day gàddu mbuusam comme man. Dama ko bëggoon tànnal, mu ni ma déet, bàyyil ba sama madame ñëw tànnal boppam. Su ngoonee itam dina daagu def ni moom, tànnal boppam daal di dem. Loolu mooy suñu secret ci Daaru Salaam.
Waxal gars yi pour ñu ñëw ci Daaru.
Kon monde bi maa ngi leen di woo, Sénégal maa ngi leen di woo, képp ku bëgg lu baax, ku bëgg lu baax da ngay ñëw Daaru Salaam Couture. Soo fi ñëwee, ci kàttanu Yàlla sa xel dina dal, ndax accueil bi ñu lay accueillir rek ni mu amee chaleur, xéewal gi fi nekk doy na waar. Kon Yàlla suñu borom mottali. Kon ku bëgg lu baax rek daw si nga ñëw Daaru Salaam Couture fii ci Kër Massar.
Yéenoo ko déggandoo, moom wax na point de vue am, wax na xalaatam. Képp koo xam ne bëgg na lu baax, comme ni ma leen ko waxee sa njëlbeen ba, muy góor ak jigéen, moom gis na boppam ba yore sachet Daaru Salaam Couture. Def leen ni moom rek, ngeen daw si gaaw. Ndooli maa ma dem danga may toppaat rek ñu xooliwaat keneen. Waaw, comme ni ma leen ko waxee boobu ba léegi rek, ñu ngi si biir Daaru Salaam Couture. Man damaa waaru ci Daaru Salaam Couture, daa dépassé sama maayen gi. Ma ànd see keneen, moom tamit gis naa ko mu nekk di def tour bi sànq ba léegi, mu gis fi ay xeetu baax baax. Dama koy laajte ba pare turam ak lan moo ko fi indi tey. Sëñ bi, na nga def ak tur bi naka la?
Sant Yàlla bu baax. Man maa ngi tudd Lamine Dia, alias Lamine de base. Waaw, moom la ma Sénégal gépp xamee quoi. Mais je viens ici juste pour savoir xool li nga xam ne moom lañ doon inauguré tey. Mais vraiment liñ ci doon njort yëpp, vraiment gis nañ ci lu kawe suñu njort, parce que Babacar Ndiaye bu dee ci côté couturière bi moom, Sénégal gépp wala monde bi yëpp xamoon nañ ko fi quoi. Mais tey dañoo ñëw gisaat yeneen innovation yoo xam ne daf ñoo xaw a kii quoi, waaw.
Ñu gis ni Babacar, lépp loo xam ne xeetu baax baax la, muy góor muy jigéen, nga indi fi madame. Est-ce que tey gis ngeen seen bopp bu baax a baax?
Absolument, gis nañ suñu bopp bu baax a baax a baax, parce que gis nañ fi produit yoo xam ne intéressé nañu bu baax a baax a baax. Mooy comme ni ma la wax rek, naa la ñaw gi moom yàgg nañoo miin loxoom, yàgg nañ lu ñu sol moom moo ko ñaw. Mais tey dañoo ñëw fekk fi xeetu produit yoo xam ne vraiment kawe na suñu njort, te c'est très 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 intéressant. Yaakaar naa produit yoo xam ne képp kuy Nekk doomu aadama rek da nga koy soxla quoi, da nga koy yittewoo sa yaram. Vraiment mu nekk lu intéressant daal. Waaw, moo tax ñu indaale madame, ñëw indaale njaboot gi, ñu ñëw fekk si vraiment inauguration bi. Mais daal vraiment pour l'instant moom ça a été quoi, li ñu naan bu fi yemoon sax mu neex. Li ñu jot a gis nii daal dal na suñu xel nii quoi.
Macha Allah, tey boo doon wax ci Babacar, ana lan ngay wax ci moom?
Non, vraiment nag dina xaw a jafe quoi, mais damay résumer rek pour wax li ñëpp di wax rek. C'est quelqu'un très loyal, très modeste, xam nga. Il est très bien quoi, vraiment mën nitam nag quoi. Te doomu aadama tamit loolu dafa jafe ci réew mi léegi, mooy nga mën sa nit, nga xam nit, bëgg ko, fonk ko, nga xool fi mu la teg nga teg ko fu ko raw. Vraiment Babacar dafa baax trop, il est bien quoi. Moo tax ku mu am mënu laa ñàkk, ku mu am rek mënu laa ñàkk ci kër àdduna. Moo fa mën nitam quoi, nit ku baax la, il est sans façon quoi. Noo ko bàyyee tey, bu subaa boo ñëwaatee noo ko fay fekkaat quoi. Ba pare gëm liggéey nag, man surtout ça loolu ma gën a impressionné ci moom. Gëm na liggéey, ku muy waxtaanal ci loolu la lay xiirtal, bëgg Serigne Touba. Et puis Mbàkke Mbàkke yëpp ay xaritam lañ, waa kër Serigne Touba yëpp ay xaritam lañ. Loolu ma gën a neex ci moom man.
Tey boo doon wax clients yi bëgg a ñëw fii si Darou Salam Couture, lan nga leen di wax?
Waaw, li ma leen di wax mooy vraiment ñi ñëw fii xool ci collection, parce que fii moom wax dëgg Yàlla showroom ci Darou Salam showroom moom vraiment y a tout ici, lépp fi ne loo xalaat. Xam nga mën ngaa dugg ci magasin lépp lépp ne fa, mais qualité bi waaw. Mais Babacar moom muy couture bi, muy gaam yi ne fii nii ak lépp loo xam ne mu ngi ci boutique bii rek, yaakaar naa da koy jaay à la base de qualité quoi. Loolu moo ci gën a intéressant. Loo fi jënd si daal, incha Allah doo ko réccu ci kàttanu Yàlla.
Kon daw si leen gaaw, dégg ngeen nu mu ko waxee Ndoye, daw si leen gaaw fii sowru Darou Salam Couture, lépp a ngi fi, lépp baax baax mu ngi fi. Ndoye, xam naa ne balaa ngaa génne di nga wane sa bopp ci boutique bi.
Di sant Yàlla rek, di sant Yàlla bu baax a baax, di ci am mbégte bu yaatu sax wax dëgg Yàlla, ndax man mii yaayam fii laa nekkoon. Waaw, fii laa nekkoon, Yàlla def ma nekkoon fii doon sëy ba sama borom kër génn àdduna, ma delluwaat suñu kër. Waaw, sant Yàlla bu baax a baax. Fii laa nekkoon tamit, ibbi woon sama atelier couture. Yàlla dogal bi may dem ma arrêté atelier couture bi. Mais fii Babacar nekk nii tey, fii la jàngee, fii la nekkoon doon def troisième xaw ma quatrième, fii la ko defee mi école naataange bi, fii la jàngee. Waaw, wax dëgg Yàlla dafa dellusiwaat place am rek, fi mu nekkoon la ñëwaat. Waaw, këram la daal wax dëgg Yàlla, ndax fii la defee kii yam cinquième am ba quatrième, fii la ko defee waaw.
Tey boo ñu doon wax ci Babacar, lan nga ñuy wax ci Babacar?
Ah, xam nga niñ naan boo juree sa doom, bon, loo ci wax ñu ne li mu doon ndeyam la. Mais sant naa Yàlla ba nga xamee ne boobu ba léegi yéen a ngi teew, boobu ba léegi jàmbur yi ñu ngi wax si moom ay seede yu rafet. Kon man lu ma ci wax rek waxaat la. Maa ko jur nag, di ko ñaanal Yàlla bu baax, ndax Yàlla naa ko yéex a gërëm. Waaw, fi mu ne dama koy ñaanal bu baax a baax, ma ñaanal ko Yàlla, Yàlla fu mu bëgg a yegg Yàlla yeggal ko fa, Yàlla dàqal ko seytaane, lafal ko cat, muccal ko si bët ak làmmiñ ak pexe noonu. Waaw, Yàlla bu mu gis dara lu ko jaaxal. Waaw, doom bu ma yërëm la, sagal na ma, jàppale na ma. Waaw, ndax su ma yeboo ne suñu waa kër genn wàll gi yëpp ay tailleur, ay nijaayam yuy ñaw la. Rakkam bi ci mode la nekk, en même temps di manager, mooy kii ñëw fii, moom mooy manager Canabasse. Moom en même temps dafa nekk ci mode bi. Ñun ñëpp presque dañu yàgg ci art bi daal. Waaw, dañ ci nekk ci couture bi. Waaw, man am naa ñaari frère yoo xam ne couture la ñuy def. Waaw, man ci rangée bi laa nekkoon, ibbi woon fi atelier. Waaw, ma fi jógee tamit dem, moom mu ñëw remplacer ma ci place boobu. Waaw, mais nag teewul ñoom jàng nañ. Waaw, mais Yàlla def daal ñu nekk ci art bi. Bon, dafa nekk doom bu nekk ci moom rek, parce que man bi ma ko njëkkee gis muy perle dama tiit sax, te boobu pourtant mi ngi def, mi ngi jàng, mais en même temps mi ngi doon defaale ay kii yam mu mode yeeg yooyu. Ba ma ne ko yow doo bàyyi nga dugg ci couture bi, comme yow Yàlla daf la may nga nekk ci don bi. Ci laa ko joxee sama machine, fii la njëkk a jàngee ñëw. Ma am benn tailleur bu ma ko booleen, ma koy accompagner ba mujj bi ñii tailleuram yi waa Touba lañ, sëriñam moo ko boole woon ak moom, mu nekk ak ñoom di boobu depuis su ma yeboon ne 2006 la ba léegi, defe naa 2006 ba léegi su ma juumulee mi ngi ci, wala 2008 yooyu, année yooyu la daal. Boobu ba léegi ñu ngi ci. Non, non, macha Allah, sonalu ma benn yoon, wax dëgg Yàlla mosuma sonal, fàttaliku ma fenn fu mu ma jaaxale, déedéet. Waaw, ndax moom Yàlla def na boo ko xoolee ci ay xaritam sax, moom dafa mos a Cool, ay nitam yi muy àndal yëpp dañoo mës a sedd. Waaw, ndax kële la ànd bokkaloon classe mi Ibrahima Gueye, mais ñoo mës a bokk école, ñoo mës a bokk classe, màggandoo. Waaw, moom mu dëkkoon HLM 5, man ma dëkk HLM 4, ñoo yàgg di ànd. Wax dëgg Yàlla, terewul maa ngi woon sëy fii sax, mais ànd bi rafetoon na, dara ñaawu ci ba léegi nii. Waaw, xanaa ku ci bëgg rek nga ñëw jokkoo ak Babacar Ndiaye, Darou Salam Couture. Numéro téléphone am 77 224 91 30. Waaw, boo ko wooyee rek di nga ci am si yu baax yi mel nii ak yeneen yu dàq yi sax am na fi. Yëre góor, yëre jigéen yëpp am na fi, dañuy ñëwal xale, mag ak ndaw, ñëpp, âge yëpp am na fi. Ay dàll, yëre sañse daal, ku bëgg a xew ñëwal ñu ñawal la. Yaa xam daal loo soxla rek mën nga ñëw am ko fii Darou Salam Couture. Waaw, dara xëyul sotti, dara xëyul sotti. Waaw, yëf yi ndànk-ndànk la, te ku nekk tamit sa chance la. Waaw, te gis nga àdduna du alal, am nit ñi moo ëpp lépp loo am. Babacar tey jii li ma wax su ma yeboo ne dëgg la, doo am na lépp am na, mais li mu am nit ñee ko ko may. Waaw, ndax nit ñi bu nit di daw uti alal, amal nit ñi, ndax boo amee nit ñi rek ñàkkoo dara. Waaw, tey jii ku gis fii ñii taxaw yëpp xam ne ñoom ñëpp Babacar ëppalewu leen lenn, mais yëg-yëg moo leen fi indi. Waaw, yëg-yëg moo leen fi indi. Waaw, bëgg a bés bi rafet, ñu jàpp ci bu baax. Ñoom ñëpp, amul ku fi toog tey te jàppoo ci bés bi. Dem ba tey ñu ngi fi, ñii si téléphone, ñii si seen am-am, ñii si seen doole, ñii si seen yëg-yëg. Ma leen di gërëm ñoom ñëpp, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. Waaw, ku nekk daal lépp li nga loo ci yéene rek mu baax rek, Yàlla nga ko bokk ak moom, incha Allah rabbi.
Bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Yéen tamit gis naa seen taxawaay rafet na depuis démb. Gis naa leen démb bu mu leen statué, vraiment may rafetlu seen teewaay, di leen ñaanal seen télé bi jëm ca kaw ca kanam rek ci lu baax. Lii ngeen def nii ci sama place doom bi di kii bi ngeen def Saint-Valentin bi, Yàlla ngeen ko yàgg a def, Yàlla kawe leen, ngeen am lu ko kawe seen njott, incha Allah rabbi. Waaw, vraiment Babacar di ko dénk rek mu gën a góorgóorlu, gën a téye, te xam ne milieu couture bi bëri na tendance, concurrence yi, mais na jàpp rek, bañ a bàyyi, te téye ay nitu démbam. Loolu lu am solo la. Waaw, xam fi muy teg tànkam, te xam naa ne duma ko ko wax parce que xam na ko bu baax. Waaw, dama koy yokk ñaanal rek. Waaw, yokk ñaanal rek, incha Allah.
Waaw, maa ngi fi. Tur bi Birima Mboob la. Maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm.
Birima, ñu gis ne tey di dimanche nga bàyyi sa activité yëpp ñëw ci inauguration Darou Salam Couture. Lu waral loolu?
Xam nga li ko waral, xam nga ci place la ko defee, waaye bu ko defee woon biir géej sax damay fay dem fekk ko fa, ndax day nit koo xam ni l'homme de tous les temps laa ko tuddee, l'homme battant, l'homme leader, l'homme de principe, nangoo liggéey, yërëm ndeyam, tenir ko, abstenir soxnaam nag, jàppale ko nag, secouer ko, secourir ko, bëggul mu xiif, bëggul mu mar, bëggul mu jooy benn yoon. Baaba looy nekk lu ne ma nga ca. Di sama xarit nag, man buy tukki daf may woo ni ma ñëwal nga léemul ma sama bagage yi, ma ñëw léemu, te lu ma ko xal neex na ko. Kon nag lii bu koy def ci lu mu ma fekk dama koy bàyyi ñëw wuy si ko. Waaw, juddoo ñu boole, man mii maay géwalu juddoom. Taseeg la Sàmba koo ca jam-jam moroomam, Abibay baayam, Alaaji Mamadou Njaay baayam, mooy buur simbani. Tase buri jëlee nag la Sàmba buri jëleen jëlee num ñuul ma Sàmba kumba buur ba Jolof, Alburi maama ma nga dooso, Alburi sëy na bu Yàlla, sëy na bu Yàlla, faatu kumba nguy, faatu kumba nguy, nguy njaay, nguy njaay biram xujatam, mbaalo njaay biram xujatam, kompas biram xujatam, almeer yu méjeey. Babacar mii bu jumaay Tuubaa bi noddee day kàbbar julli, bu Tiwaawan noddee it mu kàbbar julli, ndax sëy na bu Yàlla, Amadou Yàlla, Amadou Yàlla ak Aminta Yàlla ñoo bokk benn ween. Aminta Yàlla ñu joxoon ko Cheikh Al Khadim, moom ca Mamadou Moustapha Mbacke, sëñ Cheikh Gaynde Fatma, sëñ Mbacke soxna Lo. Alburi maamam nag bu na ma jigéen baasi mi daan tuura toj tàppar kër géej gi géej sàmbaay baayam, l'homme de tous les temps, ak a juddu, waaye jikkoom, juddoom, jikkoom yàqu ko. Dama àndeek moom ngir juddu, waaye dama koo jàpp ngir jikko. Looloo waral sama teewaay ma ñëw. Am mbégte xam ni baaba lii mu def nii, xam nga liggéey sax fësal ko baax na ci, ndax booy liggéey macha Allah war nga koo fësal, ñëpp xam ko. Dama ci am mbégte lool, am ci kontaan. Sama rakk ji dafa am jom, dafa am jom, bëgg lu baax nag, bëggulu baaba du ànd ak ku bon, du wax ak ku bon, bokkut ak moom sax yoon bay jëflanteeg moom.
Baaba mi ngi xool nit ñu baax ñi rek di jëflanteek ñoom, di def lu baax. Kon buy inauguré lii nag, ma am ci mbégte lool, am kontaan te ñëw wuy si ko, xam ni nit ku baax la. Waaw, sant Yàlla, ndax gis nga couture bi, métier yi fi mu ne nii sax dafa saturé, surtout couture dafa saturé, moo coiffure ñoo yem. Waaye li muy saturé saturé lépp nag, fexe na ba marqué ci empreinte am nag, ndax da cee wone jomam, wone ci fulla ak fayda ni man lii laa gëm, njënd ak jaay ak couture moom laa xam, ci laa juddu, ci laa yaru, te moom laa opté. Xam nga, le travail se fait par passion, dafa nekk ci xolam nag, mu bëgg ko, moo tax nag da ci percé, da ciy dem, tukki na ci, dem na ci fu ne, dem na ci Amérique, dem na ci Dubaï, dem na ci partout au Sénégal et dans la sous-région. Kon macha Allah.
Tey xale yi bëgg a ñëw fii nii def comme ni nga def nii nii nii, loolu la nii wax.
Waaw, xale yi ñi ngi ci yoon bi, ñoom ñëpp a ngi ñëw. Xale yi ñoom ñëpp a ngi ñëw. Xam nga Kër Massar dafa xaw a sori ak embouteillage bi ak dëkk bi fi mu toll nii, mais man ñu bari maa ngi jokkoo ak ñoom sax, ñi ngi naan ma ñoo ngi ñëw ak foo tolloo lii ak lii, mais ñoom ñëpp a ngi ñëw, macha Allah. Xale yi nag, ñi nga xam ne nag dañoo bëgg a nekk ci liggéey bi ne ci le milieu de la couture, di leen ñaax rek ñu xool couturier yu mag yi, ku mel ni Babacar mi nga xam ni moom li ma ni homme leader la, moom day bëgg innover chaque jour rek, ñu xool ci ku mel ni moom rek. Waaw, am na solo lool.
Sa dernier mot la.
Sant Yàlla nag, dellu santaat sunu borom bu baax a baax, di feddali sama kóllëre ak moom, di ko ñaanal Yàlla li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Nabil Moustapha defal. Xale bu baax la, kontaan naa leen, yéen it di kontaan ci yéen, ndax jot amul ngeen ñëw, te lii ngeen di def nii it par passion rek tax ngeen def ko. Kon macha Allah, boo leen ñëwee nit ku baax fekk si nit ku baax, Yàlla na mbaax yàgg. Kontaan naa, jërëjëf.
Waaw, maa leen di nuyu, di leen sant bu baax. Babacar Ndiaye la, ñu gën ko xam ci Babacar Ndiaye Darou Salaam Couture.
Darou Salaam Couture.
Waaw, xanaa bëgg rek ak kontaan, ndax boo wootee rek say nit ñëw, loolu moom mbégte rek nga ci mën a am, surtout jamono ji nga xamante ne dafa xat, rawatina ak mbas mi nga xamante ne wàcc ci àdduna bi. May ñaan Yàlla na ko suñu borom jëlee balaa yàgg, nga xam ne impacté na secteur yi nga xamante ne ñun ci la ñuy yëngut, muy wàllu informel, jënd ak jaay ak wàllu ñaw, ndax ay artisan lañ. Donc tawat si moom, képp ku bàyyi sa yitte rek ñëw, wane nga ne nit ki am nga foo ko teg. Kon bu ñi ma ñëwal ñëpp bég naa ci ñoom, ñi bëggoon a ñëw itam te ñëwuñu itam bég naa ci ñoom. Mbégte daal laa àndal. Waaw, yombul, ndax jamono moo ni toll, comme ni ma ko waxee ni mbas mi daanaka wane na ko, nga xamante ne dëkk bi lu bari li daan dox doxatul, surtout ñun ñi nga xam ne dañuy ñaw, di am ay clients ñuy ñëw di ñu jox ay yére, ñuy liggéey di ci am dara. Te jamono ji ñu toll, nit ñi lu ñu lekk lañ gën a tal sax boo xoolee que daanaka sol yére. Kon secteur bi, mbas mi daan laal na secteur bi ma nekk bu baax a baax. Waaye du tee doomu aadama moom day gëm Yàlla rek, saa su ne di gën a sabablu, di gën a taxaw. Moo tax ñu ne rek nañu jéem a xool leneen lu ñu def, innovation, créer showroom nga xamante ne dañuy boole lépp ci biir, muy commerce produit bio naturel yi nga xamante ne ku ne xam na ne garab dafa baax, muy wàllu wér-gu-yaram, lépp loo xamante ne lu naturel la, ndax jamono yi lu bari affaire arc-en-ciel yi dafa bari.
Foofu laay ñëw, parce que tey dañoo ne Daaru Salaam Couture, ku dégg Daaru Salaam Couture dañuy yaakaar ne ci ñaw kese ngay yëngu. Ñu gis ne am na yeneen ak yeneen yi nekk ci biir fii ne noo leen koy expliquer.
Waaw, moo loolu moom moo waral showroom bi, ndax mbir moom fu muy toll da ngay jéem a wut vision, di jéem a créer, di gën a jéem a xool noo fexee de l'avant. Te loolu yëpp ci wàllu li ñuy liggéey la, ndax boo xoolee ñaw dafa ànd ak wér-gu-yaram, ndax nit ki boo ko ñawalee lu mu rafet rafet, bu wérulee mënu ko sol. Donc moo waral ñu jël produit bio naturel def ko ci, nga xam te lépp luy taaral jigéen mi ngi ci biir, lépp luy neexal biir kër mi ngi ci biir, lépp loo xamante ne aussi ay parfum la, cuuraay, lu mel ni aussi produit yu bare bari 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 mi ngi ci biir. Xam naa ne après dina jàll ci publicité yi. Donc lépp mi ngi ci biir. Ñu jël lépp loo xamante ne accessoire la, muy bijou de fantaisie, muy dàll, muy sac, lépp daal loo xamante ne day ànd ak solo rek, ñu koy jéem a def boole ko ci biir, nga xamante ne bu fii baaxul rek fee baax. Waaw, xam nga destin rek la, destin, ndax doomu aadama moom suñu borom mooy dogal ku ci nekk lan mooy sa mbébét. Ndax man laataa ñëw bi jàng naa comme ñëpp, formation laa def en transit ba am sama diplôme déclaré en douane. Waaye ñaw bi dama ko doon nàmp ko, ndax samay wajur ay atelier de couture la yor di liggéey. Sama famille aussi noonu, ku ci nekk ñun ñëpp ci ñaw laa xam, donc moom laa foowee. Moo tax.
Ban année nga ko commencé?
Maa ngi ciy bëgg a yàgg nag, ndax loo xamante ne da ngaa juddu fekk ko di ci dox, nga xamante ne moo nekk sa deuxième kii passion. Boo wàccee ci kër yi, yaa ngi fay fekk machine yi di riir ci biir kër geeg fu ma mën a tourner, muy suma ay nijaay.
Donc du ne guléet. Waaw, même bi may jàng sax maa ngi koy fortaatu. Kon moo waral bi ma demee ba Yàlla dogal ne ci laa war a am teraanga, suñu Borom mooy dogal. Muy bëgg-bëgg bu ma neex nag boo xam ne moo ma yóbbu fépp ci àdduna. Waaw. Waaw, loolu moom xam nga àdduna moom secteur yi baree baree bari jamono ji dafa saturé, parce que lu nit di def mu dox rek, keneen day ñëw ne naa def loolu. Ba looloo waral sax Daaru Salaam showroom bi taxaw, parce que tamit ñaw yàqu na, waaye am na ñoo xam ne ba tey ñu ngi ci am teraanga, ndax am na ñoo xam ne lu baax lañ bëgg, te am na doomu aadama yoo xam te ne aussi bu ñu xësee jàpp rek jàpp nañ. Muy client yu fidèle yoo xam te ne maa ngi leen remercier waale au passage, ku su mel ni maam Ñaañu Guèye, madame Diouf Chimère, nga xam ne suma yaay la, suma xarit, vraiment lu ma nekk suba ba ngoon mu ànd ceeg man, waaw, ci dooleem ak poosam. Ñooñu ñoo lay yokk fit, ñoo lay yokk jom, di la jàppale, di yëkkati seen alal di ko def ci yow. Xam nga koo gis rek, koo gis mu taxaw rek, am na ku ne ci ginnaawam di ko dooleel. Kon client yi nga xamante ne ñoo ñu dooleel di ñu jàppale, muy keneen ak keneen, ku ci mel ni soxna Astou mu sëñ Moutala, keneen ak keneen, ku lim juum. Sama client yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, ndax su ma demee ba mën a am fitu naan damay def showroom, ñoo ma dooleel moo tax. Waaw, ñaw bi moom li may wax rek, yàqu na yàquwul, waaye ku ciy jëmbat fulla, def lu différent, di nga gis résultat. Waaw, li ma leen di ñaax mooy ku ci toll ci métier daal da nga koy jàng ba mokk, ndax métier moom bu xësee mokk rek yow daanaka dama naan produit la bu ñuy def vente aux enchères. Kii gën a fay li ëpp rek moom ngay àndal, ndax boo mënee sa métier doo topp wër place place au place di wër métier, nit ñi ñoo lay xëccoo. Mais boo sa métier warul mooy waral foo dem tey bu subaa nga dem fa ca des, parce que koo liggéeyal tey bu subaa doo ko liggéeyal, ndax nit ñi aussi bëgg nañ lu baax, xam nañ liggéey bu jaar yoon. Mais ndaw yi léegi nangootuñ jàng métier ba mu mokk. Da ngay gis ko xam day ne ci place bu commencé mën a taqale rek, ay waajuram utal ko machine mu dem di liggéey. Kooku koo ñawal tey bu subaa doo ko ñawalaat. Mais ñi nga xamante ne jàng nañ seen métier ba qualifié, ñooñu tailleur yu mag yi ñoo leen soxla di leen xëccoo. Kon métier nañ koy jàng ba mu mokk. Loolu rek laa leen di lancé, te gëm seen bopp, te xam ne teraanga moom ku ci nekk ak suñu borom fu mu kum lay séddee. Ñiy jaay socc sax xëy nañ ba am ci immeuble. Kon loo gëm rek Yàlla mën na laa defal teraanga. Waaw, yooyu yëpp dañ koy def, dañuy jaay tissu ñawal nit, comme nit day indi tissu ñu ñawal ko. Waaw, ku indi sa tissu ñu ñawal la, ku bëgg tissu tamit ñu jaay la ñawal la. Waaw, maa ngi lancé appel ñëpp, rawatina fii ma nekk muy Kër Massar banlieue, nga xamante ne fii laa dëkk, ñuy sumay nit. Waaw, ma leen di woo ne leen boutique bu bees bi mi ngi fii Kër Massar en face Bank of Africa, ñëw leen ngeen visiter ko, prix jafewul. Donc ñu jàpp ci ñun ñëpp, ndax doomi dëkk bi la, comme ni ma dëkkee Sénégal gépp. Maa ngi lancé appel képp kuy yeewoo fii, muy ba Pikine, Dakar, HLM ga ma juddoo, ñëpp. Maa ngi woo waa Sénégal, di woo aussi waa diaspora, sama waa xarit yëpp ñi ma nekkal Amérique, nga xamante ne su ma ñëwee dañ may taxaw di ma jàppale, ko ci mel ni Ibra Joxaane, Lamine Fall, maa ngi leen di nuyu, di nuyu sëñ Xaas Mbàkke ak soxnaam soxna Astou, di nuyu waa Amérique yëpp. Waaw, di leen wax ne daal diaspora bi yëpp ku ci bëgg commande yi aussi lëkkaloo nañ ak DHL, lu waay ñawlu rek 2 jours 3 nga jot ci, incha allahu rabbi, ñu livré la ko fi nga nekk. Muy produit bio naturel yi, muy prêt à porter yi, muy ñaw, muy parfum, lu ci waay soxla rek boo lëkkaloo ak ñun di nga ci jot ak foo mën a nekk ci àdduna bi, waaw.
Est-ce que Babacar il est marié?
Waaw, marié et père.
Il est marié et père.
Waaw. Waaw, di sant aussi sama waajur laay njëkkee, nga xamante ne ñun moo ñu jàngal li ñuy def, yaruñu fi mu ñu war a yaree, jàppale ñu ba tax xooluñu kenn li mu am, ndax moom daf ñoo yar ci diine, yar ñu ci doylu, surtout ci doylu. Xëy na sax moo waral léeg-léeg ñu dox nit foog ne àdduna ak li ci biir yor nañ ko, parce que daf ñoo yar ci doylu. Mooy ñun lu ñu am rek doy nañu, xooluñu lu kenn am. Lu waaye am nag yéene nañ la ko te ñaan Yàlla nga muurloo ko. Waaw, ñun ci loolu lañ yar, yaruñ ci diine, jàppale ñu ne kenn fekk siwu ko ci ñun. Ba tey jii ñu mën a taxaw fu ñee ñu mën faa taxaw. Loolu moom maa ngi koy ñaanal ñaan bu amul àpp, di ñaan mu gudd fan lool te ànd ak wér, ba kenn bañ a séddale dara ci ginnaawam, li mu bëgg ci njabootam yépp suñu borom defal ko ko. Di ñaanal aussi suñu ma bokkal ñëpp ak ñoom waajur ñu may jàppale aussi. Di tamit remercier particulièrement sama soxna, ndax tamit derrière chaque grand homme y a une grande dame, nga xamante ne moom suba ba tey toogul. Ku ne gis na xéwal yi ñu fi doon def yëpp, moom moo ko liggéey, ndax moom restauration traiteur la def, di professionnel, jàng ba am ay diplôme am, donc jël dooleem yëpp di ma ko jox. Lépp lu ma mën moom la. Suba ba ma nekkee ci atelier bi mi ngi ci kër gi te xale yi di togg di def. Bu léeg-léeg mu ñëw fii tapp pression passé, xam nga, arrangé, def lépp li nga xamante ne moo ko war a def. Donc maa ngi koy ñaanal moom aussi li muy jeex ci sama kër Yàlla na ko am te mu fekkee lépp, Yàlla defal ko jàmm ak mboolem jullit bu ko yéene. Di ñaanal suma xarit yëpp aussi, ndax bi ma wootee ñoom ñëpp a déplacé wu ñëw, rawatina mes amis d'enfance yi nga xamante ne ñoom laa defandool lépp.
Depuis xale ñu ak ñoom, fu ma tourné gis leen. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp daal, di sant ku ñëw ak ku ñëwul. Maa ngi lay sant di la gërëm.
Merci beaucoup, Babacar. Comme niñ ko waxee rek, wax yëpp, kàddu yi rafet na torop. Babacar Darou Salam Couture la. Képp koo xam ne bëgg na lu baax, duñ ko wax kenn, gisal ngeen ko seen bopp. Lépp loo xam ne xeetu baax baax la rek, mu ngi fii nii. Babacar, sa numéro téléphone jàllale nga ko?
Waaw, sama numéro téléphone bi 77 la, 204 91 30, 77 204 91 30. Am na beneen numéro aussi commercial, 77 222 11 00, 222 11 00. Di remercier aussi waa Proxi TV nga xamante ne aussi télé bu mag la, nekk fii ci banlieue Kër Massar. Vraiment aussi di exemple ci jeunesse, ndax ay ndaw bu ñu nekkee ci dëkk, dañu war a fexe di xool dëkk boobu lu ko avancé. Te Proxi ñu ngi ci loolu, gëm seen bopp, xeebuñu dara, ndax nii rek la ko. Télé bu mag bu ngeen gis rek, fii la débuté. Te macha Allah, Proxi nekkatul télé bu ndaw, télé bu mag la, ndax daj na tey ji banlieue bépp, te seen liggéey sell na, jaar na yoon. Ñu nekk ay ndaw yu dynamique vraiment, di jàpp ci dëkk bi. Te lii rek la réew soxla, mooy ay jeunes yoo xam ne dañuy gëm seen bopp di liggéey. Kon maa ngi leen di ñaanal bon vent.
Merci beaucoup. Fa laay jaaree tëj, dinaan leen daw si leen gaaw. Koo xam ne am na cérémonie, koo xam ne am na leneen ak leneen loo xam ne bokkut ak cérémonie tamit, mën ngaa daw si gaaw ci biir kër gi. Kër gi lépp a ngi fi, dina la taaral, dina la solal, dina la jox nga lekk, dina la jox nga naan, lépp a ngi fi, parce que madame a ngi fi, moom day gérer lépp. Lekk nañ ba suur, naan nañ ba màndi. Moom kenn gënu ko ci àdduna. Bu ñuy wax ci moom sax, day mel ni suñu bopp la ñuy waxal, parce que ku ñëw ubbil la buntu yëpp, nee naa la kooku dafa gën. Ku ñëw tàllal la ay loxoom, kooku dafa gën. Donc di ko ñaanal lépp loo xam ne bëbët na ko, Yàlla eggali ko jàmm ak salaam. Di ñaanal képp koo xam ne tamit jeune nga, lii ngay def bëgg nga ko, Yàlla na la ci Yàlla jàppale, parce que nee naa la mbapat moom moo lay tax a egg fa nga bëgg a egg. Du jékki-jékki rek nga xuus jàll, non, day metti. Da ngay jékki-jékki jël sa temps, tepp tepp, ba keroog Yàlla di def lu gën. Donc ñu leen jox dig daje ci yeneen i affaire. D'ici là, portez-vous bien.